Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn, wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Aywa, jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yu Lutte TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ñëw nañ fii kër Reug Reug seet si ki nga xamante ne moom mooy Mbayang Loum. Moom tamit mu ngi ci vacances yi. Waaw, comme léegi làmb yëpp macha Allah moom moo koy woy.
Ah non, non, non.
Bu làmb ji jeexee nag foog mu ñëw noppal yaram bi.
Woyu ma làmb yëpp de.
Waaw, sant rek, sant rek. Waaw, ñu am mbégte bu baax a baax fekk la fii, fas yéene waxtaan ak yow ci saison bi. Waaye yaakaar naa ne comme li nga doon wax sa diggante ak Reug Reug, lii dëggal na ko.
Dëgg la.
Mooy nga ñëw fii Dubaï, nekk ak moom ak soxnaam, comme ni fi yaayam sax parfois fi lay nekk.
Wallaay.
Waaye am nañ mbégte dalal la. Nuyu la bu baax a baax, ziar la, bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi, waaye di la jaale tamit ki nga xamante ne moom mooy suñu papa jooju di Babou Ngom, di ko jaale moom.
Waa Lamine, nuyu naa leen bu baax a baax, yéen waa Lutte TV, nuyu képp koo xam ne rek yor nga seen nekk ci làmb ji di ci yëngatu, di ñuy filmer, di ñuy yóbbu partout, ñu ngi lay nuyu, di nuyu naka téléspectateur naka.
Waaw, noo ko waxee baax na.
Téléspectateurs yi.
Waaw.
Ah, di képp koo xam ne yaa ngi safoo làmb rek, ñu ngi lay béggee, di lay màggal bu baax a baax a baax, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di nuyu sama yaay bu baax ak sama famille. Di nuyu ñëpp daal, ku lim juum, fépp fu fan sa nekk ñu ngi lay nuyu, di lay ziar bu baax a baax.
Macha Allah, loolu am na solo. Mbayang, ñu fekk la Dubaï. Lan moo waral? Da ngay business, nga jënd si bagage, chargé conteneur yi, wala da nga ñëw rek pour nopp?
Ñëw ma pour business sax, damaa ñëw rek pour noppalu, mais ñàkkul tey bu may ñibbi tey lu ma mun a yóbbu rek, te suma xaalis mun na ko, suma poos mun na ko, dinaa ko def incha Allah. Yóbbu jaay, parce que nit moom waroo yem si benn affaire rek. Da ngaa war a laal fii, laal fee, surtout làmb ji nga xam ne mooy loolu. Carrière la rek, carrière yàggut. Te lu ay guddi maye rek, ay guddi mën nañ koo nangu. Loolu la rek.
Yàgg ngaa wax ci sa diggante ak Reug Reug. Bi ñuy soog a dugg si làmb ji, am na sax benn bouteille boo xam ne da ko daan yor bu waa ji bëre, di la jox booy way di ko yore. Yàgg ngaa wax sa diggante ak moom, seen relation, sa càmmiñ la. Comme ni nga ko doon waxee ci Modou Lo, mais dafa mel ni lii confirmé na sa diggante ak Reug Reug.
Waaw, loolu dëgg Butéel bi sax xëy na man kese duma woykat, parce que butéel bi xëy na gàllaaj la woon rek, ñu digtal ko ko. Woykat bu mun a fekk ci géew rek jox ko ko.
Jox, waaw.
Mais comme li ma doon wax rek, man dama koy wax chaque jour, Reug Reug ba may jàpp mbapat la ma fekk, làmbu jonwaar. Làmbu ji tas, mu dox ba samay tànk ne ana yaa Mbayang, fekk sax maa ngi toog si biti bi ñuy wax ana yaa Mbayang, ma gëstu, ma ne leen maa ngi nii. Mu ne ma ah, man de damaa ñëw daal, dama laa bëgg a jàpp yaay. Léegi nag yaay bi ma la bëgg jàpp, bëgg naa ñu dem nga may gunge ba ñu dem stade. Te Yàlla def aussi kaddu yooyu ba léegi dara dañu ci.
Macha Allah.
Parce que boobu sax mun naa wax ne miinuma sax ay mbër yu bari, loolu ba muy am. Ñuy dem di dem di dem di dem ba ma war a ñëw fii. Seex ne ma woowal Reug Reug, appartement la fa yor. Boo demee mun nga faa nekk, yaayam fa lay nekk, soxnam fa lay nekk. Mun nga faa nekk ba saa yoo buggee ñibbi nga ñibbi. Bi ma ko mu ne ma yaa Mbayang, loolu amul benn problème. Hôtel dafa cher, boo naree fay hôtel daay metti, kaay toog fii. Lu ma lekk ñu koy lekk. Te noonu la ko defee aussi. Moom mënatuma ko gërëm sax, xanaa ma koy ñaanal Yàlla rek, parce que ni mu def yaayam rek la ma def. Programme bu Reug Reug am, mun ku ma woo si ay élément am rek ne ma lii am na rek, man damay jóg dem, mënumaa dem ma yebal samay nit. Parce que seqatuñu xaalis, seqatuñu dara, li ñu seq mooy teraanga. Teraanga bi Yàlla gis na ko, jox naa lépp Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay.
Xam nga dëkk beneen affaire la. Relation xamante ne peut-être làmb la doon nekk wala open press wala parfois mu nekk ci téléphone. Bi nga ñëwee nekk ak moom, ban analyse bi nga doon def ak ban Reug Reug nga fekk fii? Ndax am na différence Reug Reug bi nga doon gis ak Reug Reug bi nga
Ki ma fi fekk am na différence, parce que Reug Reug fi mu nekk nii mag la. Fi mu nekk nii, bu nekkoon xale yi tamit, xel bi màgg na. Xel bi màgg na fi mu nekk nii. Parce que nit ku baax la. Mbaax rek laa gis si moom. Bu njëkk mun noon na xëy na muy def yëfi xale, mais fi mu nekk nii yëfi borom kër lay def.
Ok.
Yëfi père, yëfi ku yor këram daal. Di dund boobu laa gis muy def.
Ok.
Te Yàlla xam na ne gis naa si moom ba qualité boo xam ne daal qualité góor la. Te day sàmm kaddu. Parce que bu sàmm doon kaddu, man woykat kese laa, moom muy bëre. Gis nañ fi ñoo xam ne xëy na dañuy def seen passe-temps rek dem. Mais moom dafa jàpp taw a bàyyi la nekkoon Sénégal, mu firndel ko ba ma ñëw fii mu gën ko firndel. Parce que fii dama ñëw fii keroog bi ma egsee le 2 ca ngoon sax la ma yóbbu hôpital.
Ndeysaan.
May dem sax saa su ne ñuy dem di ñëw, def ay rajo, def ay scanner, def yëpp. Te loolu yëpp moom mooy bàyyi entraînement am, taal otoom yóbbu ma. Mel ni daal yaayam daal moo fi ñëw, yaay ji ko sukk jur moo fi ñëw, mu bàyyi yiteem yëpp topp ma di may defal lu ne. Te loolu jafe na. Bu ko neexoon mu ne kii daay woy kër ku mu nekk lay dem, parce que dégg na ma ak Modou Lo, te man li may wax saa su ne rek, Reug Reug mënut a tax ma bàyyi Modou Lo, mais Modou Lo mënut a tax ma bàyyi Reug Reug, parce que man ku xëy ba seq ak man teraanga rek, benn teraanga jeex na, yaa ma moom. Noonu laa mel, te ñoom ñëpp teraanga lañ seq ak man. Muy sax yeneen mbër yi ñoo xam ne xëy na bu ñu sequl demalanteeg ñëwalante, seq nañu ak man teraanga boo xam ne mos naa taseeg ñoom mu ñu defal ma teraanga. Mais nag nit ki la jàpp da nga koy jàpp. Man loolu laa gëm te loolu lay dundee.
Maanaam yow sa xol daal sedd na ci Reug Reug.
Trop trop, te maa ngi koy ñaanal moom moo xam li mu bëgg si àddina, yal na ko ko Yàlla defal, te dina am sax parce que borom xol bu set la.
Naka fii ak wéetaay bi?
Waaw, fii moom weet na, mais dara, ñun dañoo ñëw pour noppalu rek, pour découvrir aussi, parce que àddina moom buy dox da ngay dox rek ànd ak moom. Dañuy ñëw rek pour xëy na mun nañ fi gis loo xam ne tey mun na changer suñu dundin. Parce que àddina kenn xamut. Tey xëy na dara nekkoon na si ñun loo xam ne mun na doon xolu rancunier, parce que waxuma ne noonu laa mel nag. Munoon naa yor tey xolu rancunier, munoon naa yor tey soxor. Genn tey gis loo xam ne mun na laa motiver yow ba nga ne travail la, ba nga nekkaat beneen nit koo xam ne dangay sell. Te xëy na dañoo ñëw daal pour découvrir lu bëri, pour jàngat lu bëri si àddina aussi. Waaw.
Lan nga jàng ci dëkk bi ak ni ñu doxale?
Waa, dëkk bi moom, man li ma jàng personnellement mooy maandu am na fi. Parce que ku nekk da ngay dem liggéey sa liggéey, kenn talul kenn. Tey boo génnee sax ci mbedd mi, melul ni tey boo génnee Sénégal di tase ku nekk nii ak nii. Ku ci nekk aussi fi nga war a yem ngay yem. Parce que boo gisee ñun fi ñu nekk fii, fi nga war a yem rek ngay yem. Tey Reug Reug bu nekkee ci néegam, man ruus naa sax jug dugg ci néeg bi, damay toog fii woo ko téléphone mu génn si. Kon am na lu bari lu ma jàngat. Waaw, jàngat naa lu bari, jàngat naa maandu, jàngat naa yar sa bopp, parce que fii aussi, fii boo génnee fépp foo génn ci tali bi di fiy def caaxaan, caméra yaa ngi lay topp. Xam nga kon fii kon maandu, maandu rek.
Organisé wu daal.
Waaw, dañoo organisé wu. Waaw, fii daal ko fi ñëw ku nekk te jàngat indi la fi laa wax de, waxuma caaxaan indi la fi de, te jàngat indi la fi, boo ñibbee di nga am foo mun a yem si maandute.
Macha Allah, loolu am na solo. Noo gisee saison bi ñu génn nii?
Waaw, saison bi ñu génn moom, alhamdulilah rek, alhamdulilah rek, sant Yàlla bu baax a baax. Te ñu gën a góorgóorluwaat rek, parce que culture moom, moom lañ fekk fii, suñu maam yee ko fi bàyyi. Kon munuñ koo tëba tëb rek bàyyi, mais nañ gën a góorgóorluwaat, defaraat jikko yi aussi, parce que violence si réew indiwul dara. Foo fekk réew ñii di xeex, ñii di xuloo, réew mi du avancé. Te nag Sénégal dafa jot pour mu avancer nag. Waxuma ne avancé wul de, mais am na fu mu demee côté moom, parce que c'est tey li ñuy dégg Sénégal tey si ay ñaawteef, daanuñ ko woon dégg bu njëkk. Te nag ñuy naan dëkk bi dëkk jullit la. Maam El Hadj Malick fa la ne, sëñ Touba fa la nekk, bi ñuy defal màggal tey ak ñoom sëñ buntu kii Bu Kunta Ndiassane ak maam Limaamu Laay. Kon war nañoo bàyyi caaxaan. Jublu ci Yàlla, jublu ci li neex Yàlla, ba pare nag bàyyi violence bi. Làmb ji bu boolewut warul xaajale. Mais rancunier bi bëri na. Waxante lu ñaaw li bëri na. Te fii àdduna la rek, loo gis day jeex. Bu jeexee dañuy dem ci leneen. Kon nag yal nañu fekk ci lu rafet. Te yaatal xol yi bu baax. Li may wax saa su ne rek, Xol bu rafetee rek dara jomb la, kon nañ rafetal xol yi.
Mu mel ni dafa mel ni saison bi ren saison bu neex la par rapport ak yi fi daan am.
Waaw, saison yi alhamdulilah.
Bëri nañu ñu ci bëree bëri et puis lutte simple bi aussi.
Alhamdulilah, parce que gis nañ bu dee lutte simple, mbër bëre bi dox na foofu, bu dee làmb avec frappe, macha Allah, combat yu bëri dox nañ fi ren. Kon nag sant Yàlla bu baax a baax, te nañ gën a defaraat daal suñu culture bu baax a baax, gën ko fonk.
Lutte avec frappe bi léegi nangu la.
Non, non, parce que tey buñ ma xamee làmb simple moo tax. Buñ ma xamee làmb simple moo tax. Kon nag làmb avec frappe peut-être mënu maa nangu.
Parce que dañu dem ba benn moment promoteur bu ciy tëgg day am envie liggéey ak Mbayang Loum ak Momo Ngom.
Waaw.
Làmb bi nu mu
Day am envie, mais boo gisee ma wax loolu, parce que tey làmb sans frappe bi, man damay engagé fii, engagé fële, engagé feneen. Bu ma mënulee dem, ma xool koo xam ne mun na dem mu liggéeyi ko, te làmb ja bu tasee ku nekk dañ di li ma waxoon ak ñoom, li ma warloo ak ñoom dinañ ko def. Mais làmb avec frappe bi, ay làmb yu bari damay yebal ay nit ñu bañ ne duñ leen fay.
Parce que Mbayang Loum lañ bëgg
Parce que Mbayang Loum lañ bëgg te Mbayang ñëwut, te Mbayang nag benn kii nit laa rek. Mënumaa dem fépp.
Benn lam du yëngu.
Khady Diouf moo ma yar ci làmb, daf ma doon yónni, te bu ma yónnee, bu ma demee liggéey, bu jeexee ñu fay ma. Kon bu doon loolu rek, kon man du ma liggéeyee noonu, lañ maa yaree noonu moo tax. Fii nag ñun ñëpp nag, képp koo xam ne chef de groupe nga, munoo wax, munuñ laa wax ne yow kese yaay bëgg di ñëw, parfois ngantal am.
Mais yow la
Mais ngantal bu amee sax tey boo leen ko waxee gëmuñ ko.
Mais li ngay ki nga njëkk a jox sa accord daal ngay woyal.
Man ki ma njëkk a jox suma accord.
Sa kàddu, waaw.
Bu ñu waxantee lu leer rek, parce que fi mu nekk nii moom Yàlla moom ma gën a lu ne lu leer rek laa koy teg. Jour ba bu jotee bu ma mënul lay ñëw, ma yebal nit, parce que comme groupe, sama groupe 30 et quelques personnes la. Kon man mënumaa jël benn làmb te mënumaa jël ñaari làmb. Damay xool li nga xam ne ba mu xaajee suma groupe, ku nekk di nga dem làmb jëriñoo fa, ñu defee ko noonu. Mais dangay dem làmb avec frappe bi, woyuloo ay nit ba ñu bëgg a dee, xëy na lu ñu paase taxi sax duñ ko am, nga bañ leen fay ne yaa ndax Mbayang ñëwut. Loo tax ma gën a concentré wu fee.
Mais loolu balaa saison bi di jiwaat di nga ci xool bu baax a baax, waxtaan ci ak promoteur yi nga bëgg a liggéeyal.
Waaw, dinaa si xool parce que Nit aussi, nit doo dem si lu dul sa intérêt. Fu suma intérêt nekk rek maa nga fa, te mu instant bi si lutte avec simple, lutte simple bi la ne.
Est-ce que xaalis bi kese la? Est-ce que du Mbayang Loum temps bi mu bëgg di way la dul am ci lutte avec frappe?
Waaw, lutte avec frappe bi moom di nga woy ba ñu xam ne kii woykat la, mais lamb ja fee da ngay dem di xëccoo micro, parce que parfois sax ñu am nu mu demee.
Lutte simple bi, lutte simple bi.
Lutte avec frappe bi day am nu mu demee lu bëri.
Ok.
Waaw, lu bëri duñ la bàyyi nga liggéey, te man daal mënuma see gis sama bopp.
doo gis sa bopp.
Waaw.
Ak coupure yi am.
Waaw, même bu dul coupure yi sax daa am nu mu fay demee daal parfois. Waaw, parce que tey nit ki engagé la pour boo ñëwee nga woy, boo ñëwee te boo woyee xëy na duñ la may, soit rajo bi sax ñu yóbbu ko, doo mën a def li nga mën bëgg li la fi indi. Kon xam nga loolu nga dem liggéey fee moo gën. Waaw.
Signature yi tamit ñu ngi la ci woo. Kon ren daal am nga xaalis daal moom. Waaw.
Alhamdulilah.
Ren am nga xaalis, macha Allah, waaw.
Macha Allah. Waaw, damay woote nag Sorano, dama fa am programme le 4 octobre.
4 octobre.
Suma jour anniversaire la, Sorano laa koy yóbbu. Di invité ñëpp nag, képp koo xam ne daal yaa ngi bége Mbayang Loum di koy safoo. Boo ko bégewul sax te bëgg cosaan rek, ñu ngi la fay woo, parce que dinañ fa def lépp bu neexee Yàlla. Lépp loo xam ne cosaanu séeréer la rek ak aada, dinañ ko fa def.
Le 4.
Incha Allah, le 4 octobre.
Ñen nga koy tuddee wala loolu liggéey?
Kii laa ko tuddee, jabaru Dib Koor Faye, Jeanne Pauline, madame Faye Jeanne Pauline John. Moom laa ko tuddee.
Waaw. Moom nga ko tuddee.
Am na nag ay invité d'honneur yu bëri yoo xam ne comme nitu nit ñi lañ invité nañ ay invité d'honneur yu bëri te am classe aussi. Waaw.
Ban journée moo la dàqal ci saison bi?
Saison bi yëpp a neex, mais lamb ji ma tëggoon Diofior moo ma dàqal laay wax, parce que man maa ko organiser, woote, ñëpp wuyu si ma, ñëpp. Képp koo xam ne da ngay safoo Mbayang Loum rek, yaa ngi ci làmb jooju. Dagg billet yi ba làmb ji fees del, samay fan si ñëw di may may xaalis bi nga foog ne lii xaw ma fuñ koy jëlee. Neex na ma trop si saison bi, parce que woote ñu wuyu la dafa jafe, parce que nit mun nga luye bâche, luye ay chaise, mais doomu aadama kenn mënu koo luye. Kon loolu tax làmb jooju moom ma gën a neex.
Ren.
Bu dee ci côté bëre nag?
Bu dee côté bëre.
Waaw.
Ah, bëre moom lépp a neex.
Yow journée yëpp ay neex ci yow.
Journée yëpp a neex. Waaw, parce que man bu ma ñëwee si làmb sax, parfois du may seetaan làmb de. Woya bi rek moom si lay concentré wu. Damay ñëw làmb ba ñibbi sax, ñu may woo ku jël làmb ji, ma woote waat di laajte. Parce que du ma si bàyyi suma xel. Man bu ma demee si géew, li ma yóbbu rek moo ma intéressé.
Ban journée nga ci way ba kontaan nag? Bee moom xaalis bi ak li nga organisé woon nga way ba sentir ne tey way nga.
Non, journée yëpp, journée yëpp, ndax ren amul fu ma dem woy te fayuñ ma mbaa mayuñ ma lu bëri. Fu ma munti dem rek toogal suma bopp, gis naa sama bopp bu baax.
Lutte avec frappe nag, bu la si dàq, ban journée moo la si dàq?
Lutte avec frappe lépp a neex.
Ban journée moo la dàq?
Mais woy naa foofu ren mooy journée Aziz Ndiaye, banati la sax, Baye Ndiaye bi.
Est-ce que du Tapha Tine Eumeu Sène? Tapha Tine Eumeu Sène.
Non, non, non. Tapha Tine Eumeu Sène bu ma juumulee.
Tapha Tine Eumeu Sène, waaw, moom ngeen njëkk a liggéey.
Moom laa njëkk a woy foog naa jour boobu bëri naa xaalis trop. Ndax fay nañ ma te may nañ ma foofu xaalis bu bëri. Parce que daa am ñoo xam ne bu ñëwee dañuy nekk loge di lay woo naan woy ma. Boo leen woyee ñu ñëw teral la mbaa ñu yónnee. Parce que ñun moom xaalis moom kenn bañu ko, waaye ñun dañuy dem si làmb ji pour dem woy. Buñ la mayee rek ba nga gis sa bopp rek da ngay kontaan aussi. Loo tax boobu it marqué na ma bu baax.
Boobu marqué na la bu baax. Yow moom xam naa ne doo joxe, doo mën a joxe ay meilleurs lutteurs ak yooyu après Reug Reug lañ koy laaj.
Mbaadu.
Ak ñoom Père Mbow.
Noonu la.
Yooyu ñooñu.
En tout cas daal ñu ngi gërëm ñëpp.
Waaw, balaa ngaa gërëm, balaa ngaa gërëm. Balaa ngaa gërëm. Saison bi tëj na, mais coow li dafa bari ci CNG ak waykat yi.
Ah.
Da ngeen am ay problème yéen ak waa CNG?
CNG de, man li may wax chaque jour rek moom lay waxaat, parce que boo gisee bu njëkk bu ñu woyee woon chef de l'État dañu doon fay normal, CEDEAO dañu doon fay normal, parce que bu dee temps Alioune Sarr, man drapeau chef de l'État Mbour bi ma woy 300 000 lañ ma fay, jox ma dépense bu mat. Mais loolu xëy na sax loo tax wax yi baax na ci, parce que bu ren fay nañ 325 000 bu ma juumut, joxe dépense. Bi ñu demoon Diourbel boobu dara doxu ci. Lamb ji 200 000 lañ fay. Fi ñu logé woon baaxut. Amut ndox. Jour bi ma demee dama dindi 5000 jënd ndox. Te loolu wax naa ko bi mu Boucar invité, parce que man moom lamb ji fekk maa ngi ci lépp luy fayit nekk suñu côté man, te man ma xam ko, du ma ko toogee. Parce que comme chef d'État kenn moomu ko, ñun ñëpp ko moom. Te dañuy joxe lu mot. Kon buñ la joxe lu mot am nga droit wax. Waaw, CEDEAO noonu. Man su ma kaasee ci làmb la ñuy fay moo tax. Mais man leneen intéressé wu ma ci. Parce que ku falu rek sa bopp nga falul. Mais nañuy jox woykat yi ak tëggkat yi seen àq. Man daal foofu rek laay waxee. Ak woykat bu mu munti doon ak tëggkat bu mu munti doon, li war lu ñu war la suñu diggante bu jotatee nañ koy def ba mu mot, ñu bañ cee wàññi dara.
Dinaa ñëwaat ci Reug Reug, mi ngi entraîné normal, ñaar parce que ñaari boy saf sap la jël de. Kaane poobar la jël de.
Li ma gis de laa mun a wax, boo xëyee dem, bu ñëwee lekk mbaa mu bañ a lekk sax, dem ba ñëwaat door a lekk. Parce que nag ba mu ñëwee ba toog ba léegi sax man lu ñuy toog bëriwut. Xanaa lii ngeen fi lii te xam naa yéen a tax mu toog. Moom day daw rek, mu ngi ci entraînement yi daal, yal na ko Yàlla jàppale bu baax.
Kaani la jël ak poobar.
Loolu du dara ci góor.
Waaw.
Waaw, loolu du dara ci góor.
Nu ngeen di yëg dundee information bi génn àdduna?
Pa Babou.
Waaw, Père Babou.
Ah, xanaa métti rek, ndax Pa Babou moom, comme li may wax saa su ne rek, moom Pa Babou ñëpp la woon. Te dem naa këram seeti ko bi ma demee Korité. Bi mu paasee dem naa këram seeti ko. Mais moom saa su ne rek buñ toogoon ni mu ne ma, buñ tase woon rek mu ne ma de góorgóorlu leen, yéen a nekk xale, yéen ay des ci làmb ji pour le moment, góorgóorlu leen ngeen béy seen waar, rafetal lépp. Moom loolu moo nekkoon waxam. Fu ñu tase nag, su ma amee lu ma ko jox, jox ko mu ñaan, parce que loolu lañ ci am. Képp koo tasel muy mag rek, loo yor pour jox ko, boo ko mënee jox nga dimbale ko. Gémmiñ gi barke kenn xamu ko. Mu metti nag lool, mais nag dara Bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Fii kenn du fi des. Essentiel bi nañu yàlla nañu fekk si lu baax rek. Waaw, moom it yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko ay jana. Moom moo yal na ko Yàlla defal xolu muñ. Te mu góorgóorluwaat, xam ne nag mu ngi door a sax dugg si buntu àddinaam. Parce que boo nekkee ci àddina, nekk ak sa yaay ak sa papa, munoo xamagum li metti ci àddina 100%. Mais boo commencé rek sa papa wàññeeku mbaa sa yaay wàññeeku, góorgóorlu rek moo la war. Na gën a góorgóorlu, uuf ay rakam, bu kenn dugg seen diggante, ñu toppatoo seen waajuram bu jigéen bi mu dese, toppatoo ay mbokkam daal.
Macha Allah, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf.
Mbayang, lan ngay tàggatoo?
Waaye li ñuy tàggatoo mooy gërëm ñëpp, sant ñëpp. Waa di sant sama borom kër bu baax a baax a baax. Parce que lii yëpp moom la. Parce que génn dem ci àll bi daa metti. Waaw, te moom mu boole lépp nag, lu ko naqari gaa sax amul lu ko ci naqari, mais àddina moom daa dee waar, parce que yàqkat yaa ngi fi saa su ne rek, ñi yàq xel aussi ñu ngi fi saa su ne, mais moom Yàlla def na dégluwul loolu. Te Yàlla bu mu mos a déglu sax, parce que nit ki moom boo xamee kii sa jabar mbaa nga xam kii sa jëkkër rek, lu bari du la joomal.
Waaw.
Maa ngi koy sant bu baax.
Ci lu wér.
Sant ñëpp.
Jërëjëf.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.